حماني على ماء مع الأبس والسفر. فلاي بكوني ربي خديمه عجيب به لجاه دمود عن النفر.
خرجت من جلف لله في سفر، أكرم به سفرا قد حاس كل يدي. خرجت من جلف لله في سفر، أكرم به سفرا قد حاس كل يدي. خرجت في السبت في شهر الربيع دحا بجيسس ولجيول جئت ليس رضي. بكوك قلت وجئت بعد اللقو في سفينة البر قد سافرت ذا سددي. وقد أقمت بندر حينا تزيل بها ضاء الضلال من أهل الشك والفند. وقد أقمت بندر حينا تزيل بها ضاء الضلال من أهل الشك والفند. ثم ارتحلت جارا في سفينتها تنحو ndakaaru بإذن المؤمن الأبدي. وقد أقمت بها ما شاء ربك في حفظ المهيمن فردا بالنفوس فدي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi suivre seen groupe Khelcom communication ba tey ci wàccaayu jotaayu safar yi nga xam ne ñu ngi koy amee ci li nga xam ne mooy wàccaayu màggalu Touba édition 2023. Ñu amoon ay jotaay yu am solo yoo xam ne jubluñ lu rek waajal li nga xam ne mooy màggal gi, wàccaay ko ci ni ko boromam wootee, mu sant la ko boromam, waaye waajal ko ci programme yoo xam ne dina doon luy di gindi nit ñëpp rek ba kenn ku ne xam lan mooy dayoo màggal gi. Tey jii ñu dox ba agsi nag ci jotaayu safar ci kër Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou mi nga xam ne kenn la ci groupe bii di Khelcom communication, fekk ci ko fii ci kër gi ci jumaa ji. Bu ko defee incha allah sàkkoon rek ak ay ak laabire ci bayit yi ñuy yëkkati, waaye ci lan mooy dayo dëgg-dëgg màggal ak nan lan murid yi mën a jëriñoo ci màggal.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu bu baax, ndegam da ngeen di sama bokki taalibe. Mel na ne seen groupe bi ni ngeen ko waxee, ñi jaar ci daara Sëriñ Saaliw rek ñoo ci ne, wala ñoo ci ëpp bopp ñoo ci ne. Moo tax du ma leen bañal dara yéen, ndax Sëriñ Saaliw dafa rëy ci man lool. Damay jàpp ne kon kenn laa ci taalibe yi rek, sama mbokkum taalibe seet si ma, ba tax na maa ngi ciy bëgg lool. Di leen soññ it ngeen gën a góorgóorlu ci tasaare njàngalem sëriñ bi ak défendre yoon wi, te yoon wi défendre na boppam ba noppi, lu yomb la, ndax sëriñ moom lu mat a bind bind na ko, lu mat a wax wax na ko, kon nag lu yomb la, waaye na ngeen ci góorgóorlu bu baax, liggéeyale ko sëriñ bi. Safar nag dëgg-dëgg noo ko waxeeti? Waaw, mooy def ko te Yàlla rek tax, ngir jëfandikoo ndigalu sëriñ bi, te mooy sant. Sant nag day xeet, am na koo xam ne ci làmmiñ rek lañ koy def, am ngoo xam ne ci xol rek lañ koy def, waaye am ngoo xam ne ci cër lañ koy def. Da ngeen di dégg toujours sëriñ bi naan alhamdu wa shukru ak xamdi wa shukri yi, wajjahtu kulli bi hamdin wa shukur. Sëñ moom day boole cantuk làmmiñ ak cantuk xol ak cantuk jëf. I'malu ala Daawuda shukran. Tey li tax sant am solo mooy walakin aksarahum laa yashkuruun ak wala tajidu aksarahum shakirin. Te it fa man shakara fa innama yaskuru li nafsi, waaye man kafara la ca topp kenn ñaanu ko Yàlla. Sëriñ bi nag moom naka jekk daa sax ci sant, Ndax daa wëlbati safaanub sant, soppi ko sant. Moom du jàmbat, léppam cant la. Ndax boo xoolee ba muy fii ci kër Sëñ Saaliw, bi mu sañcee Tuuba ci rajab, gàmm ga ca topp, mu toog fii taalif fi Matlabul Fawzayni, bisub gàmm bi jaahi zal yami wa jaahi man wulit fii. Waaye boo xoolee tàmbalib Matlabul Fawzayni rek, cant da caa daal di teel a feeñ. Chakartuhu. Ashkuru zal arsil majid ci jës bu. Kon léppam sant la. Ni ma naan kafe nag, du ma yàqal waxtaan wi ni, ah, damay naan sama kafe nag. Li sëriñ bi daa wax ne adduna di bu leen defen dama ko xamul moo tax ma sànni ko. Xam nga ëpp tax. Sun borom mi ko bind moo ko teg sama loxo bii. Mu mel ne dërëm. Moo bëti ko biir ak bitti ba xam ne amul njëriñ, ma doon ko ne xër sànni, waaye umpale ko taxut. Waaye loolu boo jamononte wut ak sëñ bi, ci sëñ Saliou nga koy gëmee. Waaw, ni mu xamee, ni mu gën a xamee ñëpp addina ba noppi ne ko xër sànni. Wax jooju ci nga koy xamee. Fu ma tolloon?
Shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi maha ma aaqani.
Kon sëñ bi dëgg-dëgg yi jaam buy sant te mës a jóg ci cant mooy sëñ bi. Baag ci ne in atayta ya rabbi in ataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Gaa yi Yàlla yëpp ñoom buñ masaa dem ne ci yenn tolof tolof yi wala jafe-jafe yi, seen dayab karaama ak martaba mooy ñu mën a muñ muñ ko rafet. Duñ jàmbat, waaye danañ muñ muñ ko rafet.
Maqaamatu sabr.
Waaw, maqaamatu sabr. Sëñ bi nag maqaamam rida la wuutee muñ. Muñ day mel ne da ngaa ñàkk pexe. Wala muñ leneen dafee newut nga muñ, ah, Yàlla kat ñaan naa ko, mayu ma, waaye maa ngi muñ. Ndax mënalu ma ko dara nag, Yàlla kenn da nga ko mënal dara, boo muñu nooy def? Wala mu teg la lu dis gan nga ne, ah, damay muñ. Déedéet, sëñ moom newut foofu. Faridan wa sabru. Nee na muñ googu sax donte danaa ko def, na nga xam ne cant lay àndal. Te buñ doon xool cant ga ak muñ ga, 95% yo cant la.
Cant la, dëgg la.
Dafa gërëm dogalub Yàlla. Moom lu Yàlla dogal neex na ko. Lu Yàlla def ci moom neex na ko. Loolu nag moom lay dox ak borom, di dox ak borom, di dox ak borom. Ba mu won ko li ñëpp bëggoon te mënuñu ko am. Teg ko ci yoon wa. Mu ànd ak sangam ba. Di ko wut ba am ko. Sun borom ne ko nag, bis bii nag, li nga doon wut lépp am nga ko. Li ma la tegoon lépp tegg naa ko. Te lu ma la digoon ci lii ma la doon liggéeyloo, nga ànd ko sa sang bii, bis bii bu ñëwetee ma fay la ci lu toll ne loola. Kon nag sëriñ bi bañ ko xamee ba tey, mës a santaane bi liggéey, tey la ko mës a santaane. Kaay leen jàppale ma ci nangam, kaay leen def le ma nangam. Déedéet. Xanaa kay liggéey naa ba ñëw, ñëw leen ma jox leen ngeen añ. Waaye santaane bi liggéeyam tey la ko mës a def, mooy ñëw leen sant le ma Yàlla. Kon nag cant gi mooy bernde. La koy gunge nag, la koy gunge ba leneen du ca xaj lu neexut sëñ bi, mooy jàng xasida ak alxuraan. Dégg ko? Wasalaam.
Tubaarkalla sëñ bi, sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax.
Li nga tënk fii ku fi bëggoon a tas, yaakaar naa ne dana jafe lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalal sang bu tedd bi toog, Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikh Souhaïbou, di sunub xarit waaye di sunub sëriñ, ci lay sànnee kàddu yu gàtt léegi mu dëppoog rek ndigalam. Laa tafaalu shay'an bi xayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Li waxtu wi tënk-tënk ak li muy gàtt gàtt, bokki Xelcom yi, maa ngi leen di nuyu, di leen nuyuloo yeneen bokki Xelcom yi teewul ci jotaay bi yëpp, dana la dégg kàddu gi. Waaye muy jotaay boo xam ne nag, li mu ko waxee, li tax mu dugg ci, wax na ko, Cheikh Saliou Mbacké soppeem ba, sëriñam ba, ka muy roy, moo tax ngeen mën cee am lii. Waaye nag na ngeen xam ne coow su weex ci nag wu ñuul la, yombut. Waaye nag ne gàññi bari na lool. Waaw kay.
Te doonte wax am na njariñ sax.
Waaw kay.
Waroo wax lu bari.
Mu ngoog.
Rawatina léegi wax amul njariñ.
Waaw kay.
Waaye wax ci sëñ bi nag, moom du ma ci tàyyi, waaye day aajo ña ma koy wax.
Waaw.
Ñu yayoo ko tanar ko.
Wallaay Mbàkke, wallaay Mbàkke.
Yéen nag damaa xam ne ñoo bokk daara ji.
Alhamdulilah. Kon nag leer na naññi, leer na naññi, leer na naññi. Cant gi mu tënk ci sëriñ bi, nga xam ne jafe-jafe yu ne sëñ bee ko defal boppam, fu sori fu ne moo fa demal boppam, lu lëj lu ne Sëriñ Tuubaa ko lijjantil boppam. Te ba muy dem kenn àndut ak moom, kenn bijjantiwu ko sax ba sori. Mu fekk lu góor man, jigéen man ko, gone man ko, mag man ko, muy toog sant. Mu def loonu ko. Ku ne xam na ne ku amug yërmande, li ñuy wax riqa, ku ko am cib xol, war ngaa toog rek fenn concentré wu xool ne Sëriñ Tuubaa ngay génn Mbàkke Bari. Nga doon da nga ko xool rek ci insaan aadi, maanaam nitu ordinaire, boo ko xool ci jëmam ji. Génn boobu buñ la ko nettalee ci histoire war na laa marqué. Di dem wan sa lépp gannaaw te xamoo la ngay wuti ci zahir lu mu, xamoo kañ ngay ñëw, xamoo ñoo fi dajeeli, amoo programme ci sa voyage, amoo destination, man amoo foo jëm. Loolu lu rëy la. Mu defi ko, mënoon a ànd ak ku ne, mënoon a am wéttal ci lu ne, waaye loolee mu demal boppam ak lam fa am muy 8 at yu manqué tuuti. Ba mu fiy jógee, natt wi dañuy magante. Natt bu njëkk bi, natt bu mujj bee koy mag, natt bu mujj bi beneen natt bu mujj bi moo koy mag. Nga xam ne mag natt bu mujj ñëw gën a diis. Ba natt bi jeex, ni ko sëñ bi waxee léegi, moom diggante sabru ak shukru yëmu fee kenn. Ndax bi mu tollee ci maqaamatu sabr, da koo yenu ba mu doy sëkk. Jël ñaar rek la waxoon, Yàlla ak yonent bi ñooy wéttalam ci yoon wi, aller retour. Bu amee ñu koy ñetteel mooy ahlu badrin. Kon kooko kenn ci du noonu, noonu it duñ ca kenn. Mu dem maqaamaat yim jiggi, sabru ak shukru dañ ne baadal mihna, bu nattu amul muñ du am, te bu muñ amul sant du am, te bu sant amul gërëm du am. Mu def, mu takk ko, mu dagg ko nag marxala tilwa uxra, étape par étape. Li njëkk am mooy mihna, nattoo ñëw. Mun leen toog leen ma dem, saabu bi la, yére yi tilim na tilimiin woo xam ne soxla woon na saabu bu rëy bu ko ak loxo yu ko mën a setal. Mooy demam ga, mooy mihna bi. Ba mu demee, lum tombeel lépp amu ci dara lu ko neex, amu ci it lu mu waajal, lépp dikk ci kawam ci mbetteel. Loolu mooy mihna bi. Sabru bi it mooy li ni Sëñ Tuubaa di sante nañ ko, ni mu doon muñe nañ ko seetaat. Mbàkke.
Gone yi dama leen di bëgg a jox benn bu am solo ci ñoom.
Bismillah. Waaw, bismillah Mbàkke.
Mooy cant gi ñuy laaj nu ñu sante. Murid yëpp a war a sant ci bis safar bi, waaye ñi féete ak Sëñ Saaliwu ci war a raw. Xam nga lu tax? Moo ci njëkk a def daraam. Waaw. Maa ngi koy nettali keroog. Xam nga sëñ bi da màggal na màggal gi ay at te santaane wu ko. Nga xam ne moom rek a koy def. Waaye bis bi mu ko njëkk a santaane nag, boobu Sëñ Saaliwu tu tànk la lool. Xam naa ne 8 at, 9 du ko weesu. Ndax mi ngi fii di jàng. Waaye boobu dafa fekk bi ko sëñ bi santaane ba ndigal li ñëw fii, Maam Jaxate Njaay. Man xamoon naa Maam Jaxate Njaay. Waaw, ci ñu àndoon ak Soxna Faati ñoom la. Mayoon na ko am mburtu. Bi Sëñ Saaliw déggee ñu ne sëñ bi nee na nañu màggal bis bi, mu daan ne Soxna Faati, Maam Jaxate Njaay mburtu moom ma mayoon, ndax mën nañ ko, mën naa rey? Mu ne ko waaw, mën naa rey kay. Mu ne ko dama bëgg ñu defal ma ko ci bis bi. Boobu ñu ngi Tuubaa gi. At moom ba ndigal li jóge, Sëñ Saaliw njëkk a rey. Waaw, kon gannaaw ba ko Sëñ Tuubaa santaane, rey lu ci. Ne nañ koy rey te mel ne maay rey. Wax ko Sëñ Mulaay. Sëñ Saaliw ci toppaat.
Jërëjëf Mbàkke. Kon mbokk yi, loolu leer na. Sëñ Sidi, sëñ Sidi. Waaw kay, waaw kay. Tabaarkalla Mbàkke. Kon nag gis ngeen ko. Kon muñ ga ginnaaw nattu ba la, mu muñ ko muñin woo xam ne lii ñëw faalewu ko, ñi koy andi faalewu leen, ki ko dogal lay waxal, muy subhaanahu wa taala. Kim ciy jaayanteel it la amali wax ab armée, ay armo ak xub mosu koo yëngal. La sëñ Moussa Ka waxoon ne karawaas ak jaasi du teex Sëñ Tuubaa di way jinaasi. Jinaasa ku ne xam na ko ci way. Ku koy def da ngay fekk nga am sa temps, am sécurité, jël sa xalima di bind. Waaye loo xam ne fi ngay bind xëlëf xëlëf jaag, tëlëx tëlëx jaag, tell tell jaag, pexe ya. Terewul yow li ngay way ko ko xool da nga naan kii dafa nekk ci salle buñ climatisé.
Sëñ Mourtala mos na ma ko wax.
Ok.
Ànd ak moom ca Espagne.
Waaw.
Ak ngoon nii mu yor fulku di ko jàng. Sëñ Mourtala.
Waaw, mu mag.
Ba mu jeg-jeg ne ma, waaw, da ngay xool sëñ ba rek.
Yi muy bind ci géej gi sax, booy seet moo gën a neex sax yi mu bind ci fii. Te foofu sax ku fa ne war a tal, ndegam ñi la wër ñëpp lu lay lor rek la ñuy def. Waaye boo xoolee li mu way foofu sax moo dàq, moo dàq.
Gis nga ko, doomi Sëñ Tuubaa, waaw, da ko seetlu ni muy woyee ak sant gi muy wax ci digganteem ak subhaanahu wa taala. Da nga naan lii moom liñ naan ko stable, ko am stabilité, maanaam ko am équilibration moo koy def. Loolu kon li sëñ bi wax, bu neen nañ ko santale, loolu mooy nañ jël sun kopp su ndox si sotti ko ci géejam gi. Su ëllëgee dana leen sunu géej ga, ñu ne ko waaw, sunu géej ga, suñ bëggee sangu sangu, buñ bëggee naan naan. Te fekk ñun kat lañ ca defoon naan nañ ko bu yàgg, bu doon lu ñuy toppe. Waaye nag géej mbambalaanam googu mu bëgg noo boole, moo tax ma ne li sëñ bi def lu góor mën na ko, jigéen mën na ko, mag mën na ko, ndaw mën na ko. Toogal sant, te sant gi lekk ak naan la. Bu amee leen lu koy rax mooy jàng, ni ko sëñ bi waxee léegi, jàng xasida ak jàng alxuraan. Loolu wax dëgg Yàlla, kum ci dese nga nekk ci actionnaire, ñun murid yi war nañoo jaral lu ne. Jërëjëf Mbacke.
ثم ارتحلت بإذن الله معتمدا عليه والقلب لم يشرك ولم يحد. وفي سفينة بحر قد ولجت كما يختار مولاك معطي الأمن والرغد. تلك السفينة لم يذكر إلهك فيها قبل ذكرك في قرب وفي بعد. خدمت فيها النبي المصطفى علما بنور فكر عظيم الفيض متقد. حتى حباك بما قد فاق ظنك من فتح وبشر ورضوان مع السدد. وقد نزلت بلا ريب كناكر كي تمحو المناكر يا من فك كل هدي. وفي جرامبسة قد أبديت خارقة من الخوارق تمحو كل ما ضمدي. فتداوم مع أرض لي برولي قد درت بأنك غوث الله في البلد. أريت بافل آيات مبينة بها استنار الهدى لكل معتقد. وبالعدو كبا طرف المكيدة إذ بكبل بس كاد ذا كبل بلا عدد. وعند قلوى أطال الله عمرك يا شمس الهدى، فزت بالرضوان والمدد. وقد رجعت بما لم يرجعن به ذو العج والغزو أو ذو التجر من رفدي. وجئت رحمة رب لا شريك له لظالم وأخي سبق ومقتصد. قد صرت ركنا ملاذا يستجار به، تأوي إليك وفود الناس إن تفدي. سدنا سوانا وقدنا غيرنا بك يا شيخي، ولولاك ما قدنا ولم نسدي. حق على كل شخص مؤمل فكرا أن يعمل الفكر فيكم كلما أمدي. فكل مرء مجيد مدح غيركم فإنه إن عند أهل العلم لم يجدي. لكن شناؤك يعيي كل مفلقنا ولو بألف لسان ثم ألف يد. يا تاليا لكتاب الله تاليه حق تلاوة غير الله لم يردي. وفائقا في سباح الجيل سابقهم سبق الجواد إذا استولى على الأمد. ويا وليا عليا لا نظير له في المكرمات مربي كل ذي رشد. يا خير من سيغ أوسان المديح له بعد النبي رسول المالك السمد. عليه بالآل والأصحاب من ملكي أزكى صلاة بها يرضيك يا سندي. يا من حباني على ما كان من زللي سرا وجهرا بمصري كل ذي زبدي. يا متحفي بنوال لم يطق هرم عليه كلا ولا النعمان ذو السفد. يا خير ليس ناسور جاد لي كرما بسيف نصر عظيم للعدا اعتدي. يا من غدا كنز دنيائي وآخرتي، يا أكرم من حل ما قد كان من عقدي، يا من هداني وأعلاني وأعتقني وجاد لي بالذي أهلى بلا فندي. يا من هداني وأعلاني وأعتقني وجاد لي بالذي أهوى بلا نفدي. عبيدك القن إبراهيم جوب أتى، لم يل عنك بأهل لا ولا ولدي. قد حاك بردة مدح من شنائكم، عسى يكرم بالحسنى وبالزيد. فاقبل بفضلك ما قد جئت من مدح، قبول كاف كفيل بغنى الأبد. ولا تذرني وسهم الهم يرشقني، إني جعلتك أستاذا فخذ بيدي. فمن بجاهك عند الله لا زنجا، ولن يروعه زأر من الأسد. أتى ربي كما ترضى بقاءكم فينا وأعطاكم الرضوان في أبدي. بحرمة المصطفى خير الخلائق من راو شرواه في الأكوان لم يجدي. صلى عليه إلهي ثم سلم ما دام البقاء لمن أعلى بلا عمد. وعلي الغر والأساب قاطبة والأولياء ذوي الأنوار والمدد. من هم حصوني وهم ركني وعمدي، سادي محبتهم حسبي به فقدي. من هم حصوني وهم ركني وهم عددي، زادي محبتهم حسبي به فقدي. من هم حصوني وهم ركني وهم عددي، زادي محبتهم حسبي به فقدي.
18 Safar.
Grand Magal de Touba.
18 Safar.
Grand Magal de Touba.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.